Waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet, ñu ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmma. Tey nag ñu ngi si aljuma, mu tombeek le 9 septembre 2022. Mais balaa ñoo soreek, ñu bàyyi leen ngeen seetaan te déglu yëglikaay li ñu indil, ñu dikkaat. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi 9 septembre 2022, ñu ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Doore ko sunu làmb. Yëglikaay bi tey xëtam mu njëkk xëy gën caa fës moo di borom taq ci rib, muy Tafaatin. Tafaatin daal mu ngay dànkaafu adversaire ma nga xam ne nii moom moo di Bombardier. Nee na ko daal boo bëggee dégg dëgg, bii mooy doon ñaari yoon ñuy daje ma, mais jàppal maanaam mooy doon sa ñaari defet ci man, dama lay daan. Du sama ay wax nag, Tafa moo ko wax. Ñu ne ko déet waay, Tafa ne waaw, parce que nag moom na xam ne man duma ki nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye numéro 2. Waaw, loolu moom waxi Tapha Tine la, mu ngi ko wax ci biir yëglekaay bi. Tafa ne na ci côté tàng jër maa gën a tànki di Bombardier, te lu mu laaj rek maanaam maa ko ko ëppale lu combat ba laaj, te itam buñ ca yeggee dana xam bu baax a baax. Du sama ay wax nag, moom Tapha Tine mooy wax. Yemu ca, ne na it bu ci jógee nag xëy na mën na nekk Modou Lo mu daje ak moom wala Lac de Guiers numéro 2. Waaye daal ne na moom Bombardier moom ne na buñ dajee ba tàqali ko dina xam ne ba si góor moo koy bay. Loolu du samay wax, ay waxi Tafa la. Yemu ca, moom Tafa itam nag war naa dem ci réewum États-Unis d'Amérique ngir nag gën faa yokki dooleem, ngir fas yéene jàkkaarloog adversaire bi nga xam ne ni moom moo di Bombardier. Moo tax Malick Thiandoum wax na ca combat ba, ne na Bombardier day bu bëggee dégg dëgg maanaam fi mu nekk nii daal meram daal fas na ko yéenee yebbi Tapha Tine, donte Tafa mu ngi wax, waaye ne itam Tapha Tine daal adversaire la boo xam ne bu dangereux la. Loolu mooy gis-gisu Malick Thiandoum. Bu nu continuer ba tey, yëglikaay bi di sunu làmb mu ngay xëy di nu xamal ne daal école de lutte Mor Fadam ren maanaam seeni combat boo ko calculer mu nga toll ca maanaam 30 combat, jàppal 19 victoire ak la nga xam ne moom moo di 11 défaite. Yëglikaay bi moo xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Nee na nag bu bëggee dégg dëgg, ka nga xam ne moom mooy tête de file ba di guy gi moom rëg-rëg dafa jaar ci koom jàll. Seenum combat yàggul tawul ba ñu jàppante daal la ko ki nga xam ne nii moom moo di rëg-rëg daan. Eumeu Sène Senior moom yëglikaay bi nee na boo bëggee dégg dëgg ci école de lutte Mor Fadam mooy mbër moo xam ne moom saa su nekk daal mu ngay monter am puissance, di wane boppam, di gën a yéeg ca kaw a kaw a kaw. Ki nga xam ne nag moom daa gëjoon a bëre ca école ba muy Bousse Ketchup, moom daal yëglikaay bi ne na retour gagnant daal la def moom bi mu demee dikkaat daal digganteem ak Alaaji Mbay da caa jële la nga xam ne nii moom moo di ndam. Yëglikaay bi moo xëy ñëw wax na lu mel ni ki noonu. Am na fa beneen xale boo xam ne tamit guy gi la tudde boppam, ñu naan ko bébé guy gi, moom itam daal mu ngi ci 10 victoire am yoo xam ne daal yu teg loola. Yëglikaay bi di sunu làmb wax nu ko, ne na bébé guy gi tamit maanaam nanu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cheikh Super Jamono tamit ku ne xam na ne maanaam jamono yeneen ñu génne xawoon naa dëgër ci moom, waaye ren moom boo bëggee dégg dëgg ab saison neex na ba yegg ci lool moom Cheikh Super Jamono, ndax ndam ya nga xam ne Cheikh am na ko, maanaam ay ndam yoo xam ne daal da koo jot a dajale. Yëglikaay ba loolu la xëy tey dinu wax lu mel ni ki noonu. Jiliwaat ma nga xam ne nag moom mooy coordonnateur école ba daal ne na bilan bi moom maanaam bilan la boo xam ne bu positif la, loolu mooy gis-gisam. Ñeneen ñoo xam ne ni moom bokkuñu ak ñooñu écrit, waaye ñu ngi ci lamb ji di bëre, muy Gris 2 mu Faas Ndakaaru ak Lagros mu Faas Ndakaaru. Yëglikaay bi ne na ñoom ñaar ñii de ñu ngay waajal saison bi nga xam ne moom la ñu jëm, ndax nag ñu ngi ci ay entraînement yoo xam ne yoo tara tara tar la jàpp, maanaam daal la ñuy waajal nag moom moo di saison 2022 jàpp 2023. Moo tax fi mu nekk nii daal ñoom ñaar ñi moom muy Gris 2 ak Lagros liggéey ba ñuy liggéey metti na lool. Su ma jógee foofu damay dem ci yëglikaay bi nga xam ne moo di Record. Record que mu xëy tey dalal ci vacances des arènes bi moom moo di Jamaïcain, patron wu Jam Production. Jam nag la mu xëy xam ne daal ne na bokk na ci li nga xam ne da koy dénoncer moom, maanaam blessure yi nga xam ne nii daal maanaam dañuy jàpp combat ñu dem ba mu des 2 wala 3 fan wala semaine ñu xëy ne mbër menn mbër ma blessé na. Jam ne na loolu moom bokk na ci li nga xam ne daan liy jaxas seen ay programme lay doon, indi ci ay impact yoo xam ne yu doy doy waar la. Leneen loo xam ne tamit jam ñëw na ci maanaam loo xam ne daal da cee d'accordul mooy combat yoo xam ne dañuy wax Naan ay wax wàññi ay combat yu mel ni ki noonu. Jam na moom loolu d'accord ci. Leneen loo xam ne tamit ne na àndu ci tey, àndu ci suba, maanaam heure bi nga xam ne nii moom la ñuy xalaat naan souffler combat yi 16 heures, 18 heures ñu jeexal ko. Jamay keneen na loolu moom bu ñu ko xalaat tey suba waxi noppi, ndax nag daa jàpp ne promoteur bi jël xaalisam investir ko di xaar amaat ca dara, ñu bëgg a jël combat ya patam patamee ko. Jam na loolu du xalaat te itam nag loolu bu dee loolu xalaat la moom nañ ko delloo fan ko jëlee woon. Keneen koo xam ne mu nga ca Record muy Balla Gaye numéro 2, Record xëy tey dikkal ñu ci moom ak Assane Walu Gaye ma nga xam ne moo bind mbind ma. Assane daal lam na xëy xamal ne na Balla day bu bëggee dégg-dëgg yeewu waat na ci kanam Tigre de Fass gi nga xam ne moom la daan moom Lion Géejawaay ga. Yëglikaay bi ne na daal Balla ginnaaw ndam la nga xam ne am na ko daal da ko yeewaat bu baax a baax a baax ci làmb. Yemu ci yëglikaay ba ne na daal feccam mi nga xam ne moom la fecc ca bés ba muy bëre Gris Bordeaux nekk na fecc moo xam ne après combat ba foo tourné ci TikTok baak yeneen i mbir da nga ko fay gis. Kon yëglikaay bi jàpp ne Balla ndekete du bëre kese la man, ambianceur tamit doon na ko bu baax a baax a baax. Ka mu bokkal écrit nag muy Fils de Balla, tuddee ko boppam moom Fils de Balla mooma daal. Yëglikaay bii di Les Arènes mu ngi xëy di nu sampalab laaj di laaj digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Quench te waa Gaston Production maanaam annoncé na combat parce que dañ koy taxawal le téye combat ba daal. Yëglikaay ba xëy tey dinu ko gëstul la tax combat Quench ak Fils de Balla taxawul ba tey. Waaye ku ne xam ne nag tey la aljuma, kon nag aljuma moom bu jotee dañuy balu ñëpp ak bal ñëpp ak waaye ñanal ñëpp jàmm. Jibi Dramé mi ne ci caméra bi. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey li nga xam ne moom lañ ñu xëy indil ma feggoog Abu Ndour tey di aljuma. Abu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ndeysaan, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Di gis kii bi jampur bi bu baax a baax a baax tey jaune bi nga génnee ak jampur bi ca caaya bi.
Caaya bi quoi.
Waaw, di nuyu ñëpp, di wax ñëpp juma mu mubarak, sëñ Babacar.
Waaw, caaya Waaw, macha Allah, merci.
loolu macha Allah.
Kii de sama waa ji la, Amara. Borom waagu ñaay moo ko ñëw.
Jërëjëf.
Maa ngi koy bégge bu baax, di nuyu waa waagu ñaay yépp. Ah, maa ngi koy bégge, maa ngi koy bégge lu bari. Abu, tey nag fi ñuy dooree yëglikaay moom mooy mbirum Tapha Tine. Sunu làmb dafa xëy tey ñëw ci Tapha Tine. Tapha boo xam ne nag moom mu waxal boppam. Yëglikaay bi ne na ñaareelu yoon a ngi mu war a daje ak la B52 muy Bombardier. Waaye Tapha daal mu ngay dànkaaf Bombardier. Waaw, ci maanaam daal la mu ko nar a def. Parce que fooraayam ak xeex baag bëre baag lu bare bare Tafa ak Tafa ñëw na ci. Ak dem gu mu war a dem réewum États-Unis. Yaa ngi dégg, ak itam jàpp na ne bu jógee ci kii sax xëy na mën na dugg ci Modou Lo wala Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Nañ ko nag bombo. Ah, Balla Gaye la mujj daan de, mu ne moom du Balla Gaye. Yooyu yëpp Tapha wax na ko.
Dëgg la, du ma Balla Gaye. Balla Gaye bee la commencé, Tapha Tine commencé tey. Kon man ak moom bokkuñu. Parce que bu ñu nee Bombardier daan na ko, mu ne bokkul. Bo Bombardier daan na ko ñaari yoon la ko wax. Yow loolu mu ne man ak moom bokkuñu. De man maa mën ki nga xam ne mooy Bombardier, maa ko ëpp doole te dama koy daanaat bu soobee Yàlla. Donc loolu la gëm, nee na moom loolu la gëm, loolu am, dama koy win. Dama koy win.
Win de la wax keroog.
Win boobu lay wax.
Ak i langaasam.
Dama koy winaat.
Win daal lay dox di wax.
Ñaari yoon loolu daal la wax. Effectivement, yëglekaay bu ñuy xamal ne dafa war a demaat États-Unis, fa la war a fa la war a Préparer.
Dem préparation quoi.
En tout cas Tapha Tine bi nu gis keroog, Babacar, du ñu spécialiste su sport, mais ku gis xam ne liggéey na.
Waaw, il est prêt.
Waaw, athlète la quoi. Athlète, xam nga athlète tam boo gisee da nga koy xam.
Bien sûr.
Waaw, vraiment athlète la quoi. Donc nee na dina demaat. Ku mel ni Malick Thiandoum mu ngi siy wax. Ñi nga xamee ne Kii da ko xiif.
Waaw, Thiandoum wax na ci, ah. Waaw, ni ko Bombardier, waaw.
Waaw, bi ko Bombardier xiif ko war a jëm bëgg revanche, waaye kay def taxaw pour daan ko demaat parce que Nee na moom mu ngi xalaat, comme déjà mu ngi xalaat ñeneen adversaire te pareegul si bi.
ko.
Ku mel ni Modou Lo, ku mel ni Lac 2. Effectivement ay adversaire am yu wóor a wóor a wóor.
Waaw, surtout diggante nañ koy réclamer.
boo xoolee bëreegul ak Voilà, bëreegul ak Modou Lo. Combat la bu war a mën a am.
Combat jànq la.
Lac 2 moog Lac 2 benn lañ ñu bëroon 2006 2007, mu yàgg lool.
Lac daan ko.
War nañu mën a laalewaat ñu xool. Ñooñu ñëpp ay adversaire lañ, mu ngi leen di xalaat incha Allah.
Am na solo, muy combat boo xam ne daal bu nar a neex la. Ah, ñuy nuyuwaat ak waa Line Production ak waa Eric Favre yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Waaw, leneen loo xam ne dañ siy ñëw, muy école Mor Fadam. Boo xoolee 30 combats, boo dajalee li ñu def. 19 victoires, 11 défaites.
11 défaites.
Ci biir 30 combats yooyu, 19 victoires comme ni ma ko waxee li ma la ko waxee léegi. Ak lu toll ci 11 défaites, maanaam 10 défaites ak benn. Mu mel ni kon école bi, guy gi mi nga xam ne moom mooy tête de file bi. Ah, moom doxlewul parce que yëglikaay bi ne Reug Reug dafa jaar ci comme jàll da ko maate. Yaa ngi dégg, Eumeu Sène Junior nag moom mu ngi monter en puissance. À tout moment rek. Macha Allah, mu ngi gën a jóg. Ketchup donte gëjoon nañ koo gis, mais bi mu ñëwaatee bëre dafa am ndam. Am na fa ay xale yoo xam ne tamit ñu ngi wane seen bopp, ku mel ni bébé guy gi. 10e victoire yu tegloo. Cheikh Super Jamono tamit dikkaat. Amaat ay ndam. Ah, Muy école ba xam ne daal Jiliwaat moom gis na ne bilan bi daal positif na quoi.
Nekk lu am solo. Wax na dëgg, positif na. 19, 19 moins 11.
Waaw.
Dafay nekk 8.
8.
Donc loolu lu am solo la. Déjà combat yu bëri yi mooy li ma la wax, 30 combats.
30 combats, waaw.
Néewul.
Waaw, néewul.
Ñoom nag dañuy faral di bëri ay combat nag.
Waaw, école Mor Fadam, waaw, bien sûr, loolu am
Xaw ma nag luy seen secret jili ak ñi mu àndal. Ñoom ngeelu mag ñooñu, luy seen secret xaw ma ko, mais daal nañu xelal di faral di bëri ay combat. Loolu la ñu confirmé waat nii. Mu nekk lu am solo. Ni nga ko waxee nag, ñi ne ci kaw VIP, mu kële gis ku ne gis na ko digganteem ak Reug Reug. La fan ko doon xaar ak fa mu ñëw bokkul. Waaye Defarwaat ñëwaat.
Guy gi, waaw.
Abdou Diouf bëriwul. Déedéet, maa ngi Abdou Waalo.
Diouf Waalo la Nekk, waaw.
Kii junior moo daan ak kal Kalmu Ndoor.
Eumeu Sène junior moo daan Kalmu Ndour, waaw.
Kalmu Ndoor, donc dinañ si ñëwaat nag, parce que ñu bëri dañuy wax Kalmu Ndour ak Kalmu Ndoor bi, dinañ expliquer waat pour wax ne la du Kalmu Ndour, Kalmu Ndoor la. Di ko waral mooy dinañ ko mën a si mës a ñëwaat.
Waaw, parce que Kalmu Ndour la gars yu bëri di wax, ah, mais Kalmu Ndoor la.
Kalmu
Xam am na mbër bu turoon Sosaf mu Ndoor Seck.
Dafa am kal, xal ci séeréer mooy dex.
Dex.
Dafa am ku tuddoon Mundoor, dëkk Palmarin, dëkk ci wetu dex boobu.
Mundoor.
Waaw, xal bi, xal mooy dex. Mundoor dëkkoon ci wetu xal gi, ci wetu de dex boobu. Waaye saa yu de bu bëggaan napp rek, fa lay nappee chaque jour.
Ci dex.
Ci dex boobu. Léegi nag ñu dem ba naan ko dexu mu Mundoor, dexu Mundoor, parce que Chaque jour ma nga fa.
Mooy kal Mundoor. Waaw.
Comme chaque jour ma nga fa, ñu naan ko dexu mooy xal, xal mooy dexu.
Mooy Mundoor, waaw.
dexu Mundoor. Donc loolu moo waral xal. Loolu nag moom la Youssou Ndour tuddee woon boppam. Kal Mundoor boobu moom la kii jëlaat di ko tuddee boppam. Donc du kal Mundoor, mais kal Mundoor la. Noonu la ñuy wax. Donc ñooñu ñëpp kii leen. Donc école moom faram daal, gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama.
Bilan bu baax na, waaw.
Waaw, am nañu tamit ay xale yu ama am solo yu ma fay gis, parce que xale bu mel ni Bébé Guy gi moom, na ko làmb bàyyi xel.
Xale yi Dëgg la.
Parce que moo daan Pokola Balde nag, te Pokola Balde ku ko daan ci làmb, ndaanaan nga.
Ndaanaan nga, c'est vrai.
Bébé Guy gi boobu moo daan na fi caatu montagne bu faas.
C'est vrai.
Te xale boo xam ne su ma jumul, est-ce que de benn defet boobu la am. Kon xale bu jër a bàyyi Guy gi.
Bu ñu bàyyi xel la.
Gris 2 Reug Reug.
Waaw.
Astaghfirullah, Gris 2 Lac Rose du moins saison 2022 jàpp 2023, ñu ngi koy waajal de, ndax ñu ci liggéey yu méttee métti.
waaw.
Yëglekaay bi xëy na tamit dikkal ñu ci ñaari ñooñu.
Dikk si Moo leen war de, buñ ko defee moo leen war, buñ ko deful moo Gris 2 boo xoolee bi mu daanoo ci Reug Reug ba léegi, dafa def année blanche.
leen war, waaw.
War a ñëwaat parce que ku waa Fass am ci moom yaakaar la.
Yaakaar la, waaw.
Lac Rose waxi noppi, moom it ku ne xam na ne am na jafe-jafe naam, waaye mën na bëre. Donc du Làmb na namm ko jeune bi yooyu, bu ko defaree bu jekk war naa mën a ñëwaat jëlaat place am ci làmb ji.
Te waa làmb namm nañ ko lool tamit. Ci làmb ji.
Kon nag buñ nee ñu ngi ree seen bopp, loolu moo leen war, sëñ Babacar.
Moo leen war tamit. Ñoom ñu nekk ñoo xam ne daal ay complice la ñu, xam naa ne Lac Rose ak Gris 2 moom, c'est des complices.
Foo gis kii rek gis fa
gis fa ka ca des. Et puis loolu am na solo, ay nit moom ànd moom te yàlla tax dafa am solo quoi. Bu mu fa jógee dem Record, vacances des arènes, Record tey li mu xëy wax ñu ko wala ki mu xëy dalal mooy Jamaïcain.
Jamaïcain.
Waaw, bon su jam production, ah, sama waa ji, sama rakk ji jam daal. Ah, nee na da boo bëggee dégg-dégg daal li leen impacté, blessure yi moom bokk na ci li impacté yenn programme yi. Wax na tamit ci wàllum maanaam wàññim combat yi, nee na moom loolu àndu ci. Ba ca des mooy loo xam tamit génnewaat nañ ko mu waxaat ko, mooy le fait que ñuy xalaat naan souffler combat yi 16 heures, 18, maanaam 18 heures mu tas. Nee na loolu moom jërul sax a xalaat, ndax gars yi seen alal la ñu jël di ko ci def. Kon bari na yum wax, mais yooyu dama ko see jukki.
Jam ñu ngi koy nuyu au passage. Effectivement moom loolu la wax. Donc ba ci waa CNG mu ngi leen di gërëm bu baax. Nee na bilan bi ñu fi defagum moo rafet na et tout ça. Dëggal nag même la ma doon wax démb ci kële kii.
Assane Wall.
Déedéet, ki nekk coordonnateur u jàmbaar.
Mor.
Mor la mu waxoon ci combat, moom it nee na combat bi mu tëgg diggante Abou Ndiassé ak Pape Ndoye moo ko gën a marqué. Ne moo ko tëgg, nee ndax parce que la tax mooy avant 16 heures.
Waaw, stade ba fees na, wax na dëgg.
Et puis retour kii nangam nangam. Donc Loolu la wax ne daal boobu moo gën a marqué, donte nag ay révélation mooy révélation ñëpp, mooy ñoom Ada Fass, mooy ñoom Mor Kankang, mooy ñooñu ainsi de Loolu donc d'accord na si mooy li nga tam ci combat yi.
keroog wax na dëgg. Waaw, loolu kay ren moo fi am.
Nee na bëggul 16 heures beeg yooyu ak 18 heures bi ñu xoolaat ko, parce que nit ñi dañuy añ léegi day naaje.
Surtout añu dimanche.
Soo ko bëggee def nangam nangam, mais ak lu mën a xew, il faut solution am. Te nag ku nekk Intérêt moom promoteur la, intérêt mooy tëgg maximum de mbër.
solution des na ko wut.
Mën na am ainsi de suite comme ticket yooyu nangam, loolu mooy intérêt moom. Intérêt keneen mooy leneen intérêt, mais nañ xool li nga xam ne mooy intérêt ay daal guddee bi daal moom ak loo mën a xaw Solution bu nu mën a am ba nit ñi di mën a jóge stade ay 20 heures, 21
20 heures daal, lamb ji au moins 20 heures balaa 21 heures daal ñu fexe mu jeex moom.
Ñiy liggéey liggéey, sécurité aussi, amateur yi ñëw mën a ñibbi seen kër ndànk.
Loolu d'accord.
Loolu moom il faut ñu taxaw ci moom.
D'accord naa ci.
Xaw ma nag combat yi la ñuy wàññi, xaw ma heure yi la ñuy wàññi, xaw ma lu ñuy, mais daal il faut daal teel a pare bi daal.
Il faut ñu solution daal.
Waaw, ñu waaw.
Waaw, mais tamit il faut tamit ñu sóoraale promoteurs yi tamit, parce que li tax mooy ñoom ñoo jël seen ay millions tamit ko fay mbër yi.
Bien sûr.
Nañ leen sóor bu baax, décision bu ñuy jël rek nañ ci waxtaan ak ñoom ba mu leer ne lii suñ ko defee du leen gaañ, parce que tamit promoteur bi tey bu jëlee ay millions abu dugal ko ci événement, am na loo xam ne su amee bu ëllëgee ndax di nga ko gisaat?
Si si.
Duma ko gëm.
Moo tax ma ne nañ toog waxtaan.
Nañu waxtaan.
Ba nga xam ne ku nekk gis ci boppam.
Ba xool li nga xam ne mooy li jaadu, ñu xam ne lii moo jaadu, ñu def ko, bu keroogee promoteur bi du gaañu. Comme événement bi promoteur bi encore une fois moo koy tëgg, yaa ngi dégg, kon kooku itam lépp lu ñuy def rek dañ ko ci war a jiital, toog ci waxtaan ci ak moom, xool itam ni mën a nekk ñu def ko.
Incha Allah.
Loolu mooy li jaadu. Beneen bi ci des abu mooy fi ñu koy jeexle mooy les arènes. Wala boog balaa ñoo dem les arènes sax, Balla Gaye numéro 2 bi nga xam ne daa mel ni victoire bi mu am ci Gris Bordeaux yëkkatiwaat na ko, indiwaat ko bu baax a baax a baax. Yemuñu ca, yëglikaay bi jàpp na ne Balla ndekete yemul sax ci bëri bi kese, mais ambianceur la, ndax fecc bi mu fi fecc ren, fecc boobu moo wër TikTok bi. Waaw.
Dëgg la, xam nga boo xoolee Balla ko ak contre bi ko ba Bombardier daane, wax ci bëri na trop. Àndandoom yi ñi muy àndal, état physique am bi dafa kii, dafa lee, dafa lee lu ne. Waaye nag bi mu ñëwaatee, Yàlla may ko ndam. Ndam dafa neex, suñu Babacar.
Waaw, ndam.
Bu amaatee ndam dafa mel ni dafa xaw a suul.
Coow la kay.
Coow lee daf ko xaw a suul. Lu ne ba ñoom Aziz kenn mu muccul woon ci coow li.
Coow li.
Àndandoom yi nangam nangam tout ça.
Waaw, ku ne ñu sànni la xeer.
Bi mu daanee Gris ak ni mu ko daanee nag quand même ak jële bu neex ba.
ak na mu
Ak la mu bëree ak mbooloo ma ak yooyu ak tuus bu neex ba. Ah, dafa mel ni dafa ñëwaat. Loolu la Assane Wàllu wax ci kii loolu, effectivement noonu la demee. Donc da fekkee nag coow li, xam nga boo xoolee Babacar, man su ma génnewoon tey benn dara wax, mën naa bañ a siiw, mais yow boo ko waxee mu gën a siiw, mooy yaay star bi, mooy loolu dafay am. Mais coow li mooy, xam nga avant man bi ma gisee bàkku kii, nee naa dafa indi Ama, indi Reug Reug. Avant muy ñëw stade, dama bi ma gisee vidéo yi, nee naa c'est du Ama mixé à du Reug Reug. Te loolu la indi keroog. Mais bu ko Balla Gaye feccee bokkul ak bu ko Yaawu Jaal feccee wala Abou Ndour. Donc moo tax mu am réussite boobu, mu am succès boobu mu am. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, waaw.
Am na solo trop trop trop, macha Allah.
Waaw.
Ba tey c'est que li ma si dolli sax mooy, xam nga sport tamit il faut ñu xam ko. Balla Gaye 2, Bombardier bi ko daan adversaire am la, nawleem la. Parce que dama leen ko yàgg di wax. Man nit ñi dañuy fàtte souvent, am na ñoo xam ne sax dañuy fàtte ne Bombardier dafa mën a bëre. Te Bombardier neexut a daan. Ñu bëri dañ koy fàtte. Bombardier am na pexe yoo xam ne am na loo xam ne des ko ci daan. Kon Balla Gaye 2 keroog moo Bombardier dañoo bëre bëre bu metti, xeex xeex bu tar. Bombardier daan ko. Et puis loolu mooy loi sport. Loolu nag su amee, ah, ku nekk di nga génn naan lii la, lii la, lii la, mais dañuy delloowaat xam kan ni ki mu doon bëreel, c'est un adversaire de taille. Parce que Bombardier nekk na roi des arènes ñaari yoon. Loolu yombul ci carrière. C'est pas facile.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg. Kon loolu moo ci li ci am. Balla bu ci jógee waatee nag gën a liggéeyaat, ñëw daan Gris Bordeaux. Ba tey da ngay gis ne gis nga làmb. Te Gris Bordeaux boobu daan na Bombardier.
Bien sûr.
Et voilà. Ñu jeexal ko léegi ak Fils de Balla ak ki nga xam ne moom mooy Quench. Combat bi Gaston Production bëgg na ko depuis lors, mais combat bi lu ko téye?
Le dimanche 28, dimanche 28 sept août. Ñu ngi woon Këram di xaar parce que combat bi dañ ko annoncé woon, dañ ko war a
kër Gaston di xaar. Waaw, ba war ko taxawal, waaw.
Ba Quench nee na ci li ñu makkan wax.
Quench moom départ.
Jëloon na otoom départ pour ñëw. Ci lañ ko waat ne ko dégluñu parce que côté bële moo coincé.
Y a quelque chose.
Bi ñu toogee une semaine après si la ñu woote waat xool lu xew ba léegi waa côté Max Mbergane nee na fa ñu nekkoon lañu par nañu, d'accord nañu ci cachet gi lépp. Côté bi nag ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye, moom mooy manager u Fils de Balla. Moom nee na effectivement seen côté la cange parce que problème mu cachet. D'accord guñ ci cachet, waaye nag saa bu ñu d'accord tey ñoom par nañ pour ñëw kii. Waaye nag mooy wax ne Fils de Balla tamit dëgg la. Nit ku nekk nag xam nga li ngay jar.
Bien sûr.
Waaye tamit comme Makan waxoon na ne la Balla Gaye 2 moo leen ne woon jàpp leen ci Fils de Balla, ne serait-ce que pour loolu rek. Bon, nañu am lu ñu waxtaanee parce que aussi Quench adversaire de taille la.
Waaw, baax na ci Fils de Donc du mbër mu ndaw de.
Adversaire taille la, waaw, adversaire taille la. Nañu xool ni ñuy waxtaanee daal ba juboo, waaye combat la boo xam ne warta mën a rëcc Fils de Balla.
Déedéet, combat bu neex la de.
Waaw.
Combat la bu neex a neex a neex. Te itam ku ci nekk ci ñoom ñaar, surtout Fils de Balla, mën na ko yóbbu fu sori combat boobu. Mën na ko yóbbu fu sori. Abu, looy tàggoo?
Nuyu ñëpp, sëñ Babacar, ziar ñëpp. Tey la ajjuma, jox ñëpp di daje lundi incha Allah. Ndem soob na Yàlla incha Allah.
Ak sa yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Fu waay mën a nekk rek, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Fu waay mën a ne def jàmm ci àddina bi, def ko ci Maanaam fépp fu mu mën a doon rek, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di ñaan ñëpp jàmm. Wax di jox gars yi dig daje rek comme ni nga ko waxee ci revue bi lundi, incha Allah rabbi. Leen wax ne Jibi moo newoon ci caméra bi ak montage bi, Jibi Dramé borom Cambérène. Ah, mu ci profité du nuyu waa Cambérène yépp, rawatina nag axlu Layen, parce que ku ne Cambérène nekk ne waa axlu Layen. Di ci ñaan Sénégal ñeel yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Incha Allah, jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.